Bonjour gars yi, les gars, ziar naa leen bu baax a baax a baax a baax. Na ngeen def? Yéen a ci jàmm? Naka seen journée? J'espère que lépp tawfeex, alhamdulilah. Waaw kay, tey dama ñëwoon defal leen benn tuto bu ndaw rek si comment ça s'appelle, comment acheter les crypto-monnaies sur LBank, tout ça. Comprendre comme fan yii maa ngi fi ñëw dele woon comment def leen ay analyse si li nga xam ne moom mooy crypto yi, mais tey c'est obligé def benn kii bu ndaw si comment acheter les crypto-monnaies, tout ça. Let's go. Léegi dañuy ñëw si LBank. LBank nag, bu fekkee ne la première fois nga may seetaan te amagoo ko, c'est le conseil nga dem Play Store. Boo ñëwee rek da nga koy télécharger. Léegi xaar ma defal leen tuuti comment télécharger LBank ba pare. Da ngay ñëw si sa, da ngay dugg si sa Play Store comme ça. Boo duggee fii Play Store, muy taxirlu. Boo duggee Play Store, da ngay ñëw fii ñu bind ci kaw. Gis nga fii nii ngay ñëw, nga bind fi LBank. Ñu bind, ñu xool, ñu bind LBank. Gis nga LBank yu bari ñëw na: LBank essence, LBank crypto, LBank. Mën ngaa laal bi ci kaw. Gis nga. Après bu fekkee ne nag yow la première fois nga koy télécharge, installé lay def, mais man damay demander pour ma mise à jour application bi. Léegi dañuy def mise à jour bi, ñu xool après ni ñuy def. Ñu attendé mise à jour bi daal di jàll. Waaw kay, léegi bu ñu attendé ba suñ mise à jour jàll, gis nga ouvrir la ñu demandé pour ñu ouvrir application bi. Ñu attendé le fait que ñu ouvrir application bi. Gis nga passe nii la ñuy indilee comme nii. Xam naa dinaa ñëw si yeneen vidéo pour gën leen expliquer détails yi bu nekk lu muy jëriñ. Mais tey li ma soxal mooy noo ngeen def ba jënd ay crypto. Da ngeen di ñëw fii ñu bind marché, mooy fii ni ma teg kii bi ñu bind marché, nga tapé. Après nga ñëw fii ci kaw barre de recherche bii nii, nga bës. Léegi nga bind fii crypto bi nga xam ne moom nga bëgg a jënd. Par exemple crypto bi nga xam ne moom nga bëgg jënd, fii nga koy chercher. Léegi nag képp crypto bu ne nag dafa am initiative. Initiative mooy crypto bi moo yi nga xam ne moom ngay bind rek mu daal di ñëw, saa nga bind lépp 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 lépp. Par exemple koroog waxoon naa leen Shiba. Par exemple bu fekkee ne Shiba lañ bëgg jënd indi, dañuy bind, gis nga Shib rek, dañuy bind SHIB. Gis nga pare dañuy gis ni Shiba ngi nii ci kaw, ñu bës. Ok, léegi bu ñu bësee, gis nga phase bi la ñuy indil. Léegi gars yi, bu fekkee ne ñëw ngeen fii, li ngeen di def lenn rek la, que c'est simple, mooy da ngeen di ñëw fii ñu bind acheter, ngeen bës foofu noonu. Léegi nag bu fekkee ne bës ngeen acheter, mu ñëw. Attention, fii bu ngeen xoolee fii ñu ngi bind limité, limite. Léegi da ngeen di ñëw fii ñu def benn flèche bu ndaw bu ñuul bii nii, yéen koy seen, moom ngeen di bës. Léegi bu ngeen ko bësee, mu indi leen tableau bi. Bi ci kaw mooy limite, bi mooy marché. Léegi fu ngeen di choisir mooy bi digg bi, marché. Yi xam naa si yeneen i vidéo danañ si ñëw ay détails limite bi mooy lan. Léegi fii ñu biir ni prix du marché, foofu ngay bës prix du marché, wala nga ñëw fii ñu bind volume USDT. Boo xoolee ci biir ñu ngi bind vol USDT, mooy volume USDT. Léegi yow yaa xam nag li nga am ci USDT, 100 USDT nga am wala 50 USDT nga am wala et cetera et cetera. Loo mën a am ci ay USDT bëgg koo jënd rek, da ngay bës. Léegi boo bësee rek, après dafay daal di dem. Bu fekkee ne nag yow par exemple 100 USDT nga yor, Bëgg jënd sa USDT yëpp ay crypto Shiba Inu, nii ngay def. Mën ngaa xëcc fii nii, gis nga mu dem ba 100 kii. Man nag pour l'instant awma fi benn USDT, mais la fekk nga def lii, da ngay bës acheter rek, c'est simple que ça. Léegi jeex na. Boo bësee acheter rek, day jënd crypto bi si sens yi lay jënd. Léegi nag bu fekkee ne jënd na crypto yi, nooy def ba mën a gis crypto yi? Da ngay ñëw fii nii ci suuf. Boo xoolee fii nii, ñu ngi bind page d'accueil, marché, transaction futur, mais fii nii bi en gauche fi ngay ñëw portefeuille, nga bës portefeuille. Gis nga la fekkee nga ñëw benn portefeuille rek, boo xoolee gis nga crypto bi fii lay nekk, Floki wala Shiba. Gis nga boo ñëwee rek da nga koy gis fii nii, nga gis li nga xam ne mooy crypto bi. Kon gars yi, j'espère que vidéo bi neex na leen, jàng ngeen si lu bees. Loolu moo nekkoon vidéo tey bi. Dina jaajëfal di wax ne yéen ñi nga xam ne abonné ko leen, ngeen abonné, mais like, surtout partager. Bu fekkee ne mooy loolu, ñuy gën a am courage pour def vidéo. Jaajëf, ciao, nekk leen si jàmm.